Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, ñu ngi nuyu mbokki jullit ñëpp, leen xamal ne ñu ngi teew fi tey si kër sëñ El Hadj Malick Guèye, fii si kër Mbay Fall. Daje bi nag lenn rek moo ko wundu, mooy ay mbokki jullit yu daje di góorgóorlu seen diine, rawatina lu aju si wàllu wu ama am solo wuñ tuddee wàllu lasraar. Ay mbokk yu bari daje si ginnaaw El Malick Guèye mi ngeen xam si wàllu xam-xam, ngeen gis xam-xam yi muy développé si YouTube bi, waaye am geneen kuréel gu ànd ak moom si Sajaratu Touba, si benn groupe WhatsApp bu yaatu boo xam ne mbokk yi ngeen di gis yëpp si lañ bokk. Ñu jàpp bés bi nag ne dañ fiy daje incha allah, jàng alxuraan, xamante, def fi ay dog, ñaanal adduna bi yëpp, fépp jullit nekk ba ku dul jullit sax, ndax jotaay bi attan na ko. Liñ fi wàcce si alxuraan ak liñ fi def si dog, su ngeen gisee kayit yu ñu tiim, ay lim la yoo xam ne fas yéene nañ ko fee liggéey, muy 3 millions si salaatu ala nabi, di 1 233 321 si latif xasbana wala lañ ko liggéey, muy xasbunallah wa ni'mal wakil 19 000, war a liggéey kaafi 70 000. Istixfaar nag ñu def ko bila adat, liggéey ko si anam goo xam ne gii du am app. Istixfaar yu bare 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 incha allah dina fi rot. Jotaay bi kon loolu moo tax tey ñu fas ko, ñaan Yàlla mu nangul ñu. Su ko nangoo, Yàlla ko xëpp si àdduna bi, mu doon ak jàppandal si jafe-jafe yi nga xam ne am na si àdduna yëpp, dàq fépp ay nekk mu fay ko, fépp jafe-jafe nekk mu teggi ko, fépp tawat nekk Yàlla teggil ñu ko si barke alxuraan. Téere bi itam nag sëñ bi bind ko, ndax sëñ Malick Yàlla dafa dogal muy ku Yàlla ubbi si wàllu xam-xam. Téere bi ngeen di gis nii, secret si nekk yëpp si alxuraan la ko tibbe, ay turu Yàlla, ay verset coranique, ay saar, ay ayat, moom moo nekk si biir téere bi. Muy téere bu ama am solo, te lim koy weccee koo bariwul, 7500 rek la. Donte bés bi paase na, képp koo xam ne kii jël nga numéro am, soo ko woowee incha allah dina mën am si téere bi, ndax téere bi yaatu na te jullit ñi rek moo tax mu jóg. Leeral na ko, numéro téléphone baa ngi noonu suuf, te leeral na ko lépp si wàllu olof. Képp ku si jot di nga si mën a jëriñu baax a baax a baax, ba mën si jëriñ képp ku la jege. Loolu daal incha allah noonu lañ programmé bés bi. Bi ñu xëysee, mbokk yi xéewlu nañu, ñu ngi tàmbale jàng nii fi ñu toll ni tey, ñu ngi si alxuraan bi tàmbali dog yi itam. Si kanam tuuti mbokk jullit ñi nañ fi arrêté, ñu bokk xéewluwaat si wàllu añ yi. Suñu paree jublu si wàllu waxtaan, dimbalante si ay turu Yàlla, kenn ku ne baaxe sa morom si ay kayfe yoo xam ne xëy na amu ko woon, wala su ko amee tam nga fàttaliwaat. Suñ demee ba ngoon incha allah ñu ñaanal ñëpp soog a yeewee ko incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجز به ولا يجد من دون الله وليا ولا نصيرا. ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء مقيتا. ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة.
وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما. ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد أرسلنا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله غنيا حميدا. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأتي بآخرين وكان الله على ذلك قديرا. من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. يا الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل. ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين يبتغون عندهم العزة فلله العزة جميعا. وقد نزل عليكم في الكتاب أنه إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم.
Ndoxu nit doo ko naan, danga koy këpp. Toog naa 6 ans, 6 ans yoo xam ne dañ ma dëddale ak suñu waa kër. Jëmm jële may wax, yaayam moo ma fat ci këram 6 at. Jëmm ji moo ko génne ci man. Mooy secret te da ko jàngale sa kër ga de. Mooy secret bi ànd ak ndunkurungu bëy ba. Wallaahi, ndunkurungu bëy ba. Ba ma ko utiliser, sangoo ko, jour boobu la sama papa woo téléphone na ma: "Fan nga nekk?" Mu ne ko: "Maa ngi fi." Mu ne ma: "Kaay jël sa néeg." Kon ñun làmbatuwuñu, dañoo daj. Làmbatuwuñu, dañoo daj, dañoo daj. Yal na Yàlla dolli jëmm ji sutura, yal na ko Yàlla yokku xéwal. Te ni mu la koy jàngalee, mën naa joxewaat beneen seede. Sama wajur bu jigéen dafa nekk en coma une semaine, ñu yóbbu ko hôpital. Ku nekk xam na ne diabétique, sukkaram yéeg, nga faj ko moo gën a yomb sukkaram wàcc. Ñu def def mu të, ñu def jéem jéem mu të. Ma woo ko téléphone, mu ne ma: "Jëlal lii." 3 fan laa ko utiliser. Ba léegi ma toog nii, médecin bi mu ngi may woo di ma wax: "Lan nga jox sa waajur?" Bi ñu demee, dañ ne ko, dafa ne médecin bi: "Jërë ngeen jëf, yéen a ma faj." Mu ne médecin bi ne ko: "Déedéet, kii moo la faj, sa doom ji moo la faj." Te loolu moom moo ma ko jox si kàttanu Yàlla. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla may ko njëriñ bim ñu amal, ñun ñu amal ko ko. Yal na ko Yàlla taxawu, sàmm ko, yal na ko Yàlla may ku ko donn si xam-xam bi, si mbaax gi, si tabe gi. Foo ko woowee téléphone mu jël la, te boo ko laajee mu jox la. Loolu yombul bila shakk. Am na ñeneen yu ma mënut a wax, te moom mi xam na. Ba ma koy woo téléphone wax ko sama bopp, moom xam na. Ndax dañuy wax ne néew bu nëbbee ko koy sang yóbbu tàq barzax, te bu yóbboo tàq barzax du gis Yàlla. Moo tax taalibe ak koo mënti doon, bul naw sa juddu, bul naw sa xam-xam ba tax nga nëbb sa jikko ka nga yaakaar. Dama ko woo wax ko te wax ko ne ko nangam ak nangam moo nekk ci man, te nangam ak nangam maa ngi koy def. Mu ne ma: "Waaw, baax na." Bi ma ko waxee waaw baax na, mu ne ko waaw, mu ne ma waaw baax na. Jékki-jékki jox ma secret, di ko jox ci biir groupe bi nag, ma xam ne kii man lay waxal.
Mu naan lii ku ko jël de, ku ko sangoo da nga bàyyi nangam, ku ko sangoo da nangam dana deñ ci yow, ku ko sangoo nangam dana deñ ci yow. Moom jëmm ji, yal na ko Yàlla dolli sutura, yal na ko Yàlla dolli barke. Ñu ngi ñaan, ndax xam naa ne ku si dugg doo ko réccu, ku si dugg doo ko réccu. Ñu ngi ñaan yéen ñi fi toog ñépp ngeen jéem a dugg ca kër ga. Lundi, vendredi la ñuy noppalaku, lundi ba dimanche, chaque jour mu dugg jàngale. Chaque jour da nga koy ñeewante sax, bu yéexee dugg da ngay dégg mu naan damaa yéex a dugg de, waaye maa ko leb te da koy fay. Te ña sa kër ga laaj leen, yéen ñi sa kër ga, ñun ñi si kër ga, man mii surtout si man mii taxaw di wax, lan lañ ko defal? Lu dul ñaanal Yàlla. Moo tax yaasal xëy rek soxna Maguette dañuy jékki-jékki woo ma téléphone, président nangam nangam nangam, bu ma ko woowee mu ne ma teg ko ci suuf. Wallahi président nangam nangam nangam, bu ma ko waxee sëñ Malick nangam lañ jël, mu ne ma teg ko ci suuf. Bañ na ko ba lii ñu jëmmal nii, ku déglu vocalam ba muy ñaan, ñi ñëwul la njëkk a ñaanal ñi ñëw. Ñi ñëwul, ñi teewul fii la njëkk a ñaanal. Yal na Yàlla fay ñi ñëwagul, te lépp luñ fa jàng yal na dem ci ñoom. Ñoom la njëkk a ñaanal ñun ñi nga xam ne ñu ngi fi toog. Kon mbaax la, yal na Yàlla yokk mbaax, yal na Yàlla yokk mbaax, yal na Yàlla dolli sutura. Wax nag ci mbooloo, yaakaar naa ni ma waxee nii sax yéem nañu bari ci kër gi, ndax sama wax bariwul. Parfois ñu dugal vocal, du ma leen ko nëbb nag, benn vocal laay riir ci kër gi. Bu ma gisul vocal bu def ni baaraam, benn vocal kese laay liir ci kër gi, mooy vocalam. Yii ci des day am jékki-jékki yaasal xayri woo ma, oustaz yëgoo li xew? Ma ne ko lan la? Mu ne ma nangam ak nangam. Ma ne ko waa baax na, nañ def nangam ak nangam. Ñoom it ay jàmbaar lañ, ndax buñ ko seetaanoon moom kese amaana dinañu jéppi ba lim ñu yéene duñu ko jox. Waaye ku mel ni yaasal xayri, sëñ Maguette, soxna Maguette, sëñ Laay, Alpha Laay, Souleymane ak Diouf, sëñ Modou Diouf, Fallou Gueye Jandeer, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañu. Ak suñu mbokk mi nga xam ne jàppale nañu lool ci téere bi, sëñ Ibrahima Ngom, jàppale nañu lool ci téere bi, ñu ngi koy sant bu baax. Waaye nag suñu bopp lañ ko defal, ndax lii lu fi waay jëfandikoo moom laa wax léegi. Ma ne leen ku dugg ci daara ji mel na nga meloon, danga jarbuwul, mais ku jarbu xam ne ne daara ji am na njariñ. Ay sëriñ a fi toog nag, bu ma ne jarbu dinañ xam baat bi. Ah, danga liggéeyul, tur ya ñu joxe danga kaa liggéeyul. Boo ko liggéeyee da nga gis njariñ, da nga gis yokkute. Yal na ko Yàlla defal jàmm, lafal ko cat bi jaahi rasul sallallahu alayhi wasallam. Jërë ngeen jëf. Ba ma dugal ci YouTube bi de, lébu la ma laa wax, bal ma dugal de. Jërë ngeen jëf sang.
لعنه الله ولا وقال تحزن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجز به ولا يجد من دون الله وليا ولا نصيرا. ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم واتخذ الله إبراهيم خليلا. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا. ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا.
الحمد لله القدوس في غيب الهاهوت المتجلى بالأسماء والصفات في حضرة اللاهوت المعبود في عالم الملكوت والجبروت والناسوت، والصلاة والسلام على من بسطت في هذه المراتب الخمس وكل من آمن من الجن والإنس. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla jaaree ko ci baatu alhamdulillahi rabbil alamin, ñu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaaree ko ci baatu allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ñu santaat mbokk yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi yépp, di ñaari pàcc wala boog di ñaari groupe yoo xam ne bokk nañ ci li sabab ndaje mi. Benn groupe bi muy tudd Shajaratu Touba, ma sos ko ànd koog mbokk yi, mu war a toll léegi ci 75 membres yoo xam ne ñi nga fa di jàng. Beneen groupe bi mi ngi tudd Daairatu Latif Muyassirul Asir, boobu itam ma sos ko ànd koog soxna Maguette Seck, sama jigéen bi. Mu nekk groupe boo xam ne zikkar rek moo ko tax a jóg, nga xam ne tur Yàlla bi di Latif kese lañ fay zikkar. Ñi nga xam ne adhéré nañ ci groupe bi yëpp dañoo sasoo 1161 ci Latif chaque jour, mu nekk seen lazim. Bu guddi àjjuma jotee ñu dagg benn lim bu mag liggéey ko. Weeru koor bi liggéey nañ ci akala mulkan ci biir weeru koor bi 1 234 321, ànd koog mbokk yëpp ñu liggéey ko. Liggéey nañ fa ruuxi Latif, liggéey nañ fa ay lim yu bëree bëri zafta weex. Ñaari groupe yooyu nag moo sabab ndaje mi. Loolu moo lonkaale samay am di jàmm ak samay niti démb ñëpp, ma woowaale leen ñu àndaale ak man ci liggéey bi. Liggéey bi nag moom laa bëgg a def benn tënk rek, comme jamono yi dafa xaw a xat. Tënk bi mooy ndaje dafa xaw a jafe léegi, woo nit ñi ñu ñëw dafa yombul, rawati nga woo leen ci yoonu Yàlla dafa jafe. Waaye li ko tax a jafe nag bokk na ci këppatal yi ak ndëgg sërëx yi ak pièges yi ñuy lal ci diine ji. Moo tax woo nit ñi léegi ñu wuy si dafa jafe, ndax nit ñi léegi dañoo yor jikkoy maanaam bukki bu sàngoo deru bëy. Diine dafa sakkan, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa sakkan lool, alquran dafa sakkan, ba tax na koo ci woo su àndul ak ndimbalu Yàlla rek mën nga koo nax. Moo tax léegi koo woo ngir mu wuyu si day jafe. Waaye Yàlla dafa dogal procédure bi sos groupe bi laa bëgg a tënk. Man mi nga xam ne maa sos groupe bi, damaa am benn chaîne YouTube bu tudd Sajaratu Touba TV. Chaîne bi ma fay jàngale xam-xamu lasraar ci xam-xam yoo xam ne du ma ca yokk, du ma ca wàññi. Ba pare ma koy def ci temps bu gàtt nag, nga xam ne xam-xam bi laa joxe, ku ko bëgg a jëriñoo jëriñoo ko. Loolu ñooñ di ma topp ci chaîne boobu, di ma ca topp, di ma woo léeg-léeg lu ma leen mën a baaxee ci suuf ma baaxee leen ko. Moo dem ba créer groupe WhatsApp bi. Groupe WhatsApp bi, ña ma doon topp ci chaîne YouTube bi ñoo ma fekk si ci groupe WhatsApp bi. Bu dee daaira Latif Muyassirul Asir, ñi ma doon topp ci TikTok ñoom ñoo mujj ñëw fekk sama ci daaira Latif Muyassirul Asir. Wàlli si waale waa groupe Sajaratu Touba am ñu ci bëgg a zikar Latif, ñoo duggaat ci biir groupe boobu. Kon mu léegi daanaka daa mel ne benn famille lañ. Waaye nag damay leeral foofu tuuti. Man mii di Malick Gueye, du ma ab seex, du ma ab sëriñ, du ma ab protocole, du ma lenn, ab taalibe la, simple taalibe boo xam ne Yàlla wàcce na ci sama kaw xam-xam te amuma droit téye ko ngir ma tasaare ko. Samay mbokk bopp ñi ngi may déglu. Man ci famille commerce laa juddoo, def naa commerce minimum 23 ans. Wax nag boo koy wax da nga koy wax fi mu safee. Dama koy wax tout le temps ci TikTok, di ko wax ci YouTube, di ko wax fépp.
Su ma demee ba am ci xam-xam lu toll ni tarfatal ay ni ba mën cee bind ay téere, loolu dama cee def ay recherche approfondie, dama cee sonn lool. Te ñi ma ci mën a seere bari nañ, ku mel ne sëñ Mbaye Guèye bokk na ci, sëriñ Ousmane Wele, sëriñ Malick Fall ak ñu mel ni ñoom xam nañ li may wax. Groupe bi nag bi ñu ko sosee def na at ak lu topp wala buy dugg 2 at presque. Daanaka mën naa wax ne amul benn bis bu ñu dul jàngale bu dul àjjuma, bis yëpp dañ koo jàngale. Te yaakaar naa ñi dugg ci groupe bi yëpp xam nañ ne musuma jàngale benn kayfee ba jaaraat ci. Bu amee mën nañ ko wax diirub 2 at yi nga xam ne àjjuma dong laay noppali, musuma jàngale benn kayfee ba jaaraat ci li ma jàngale woon, musta am. Te xam naa ni tamit Yàlla defal na ma tawféexu, jàpp naa ne fii ak 20 at mën naa di def loolu te du ma taxaw. Kon loolu sant Yàlla la ci man, ndax ne lépp duñ ko wax, lépp nekkul ci téere itam. Sëñ Malick Fall dañ ci waxtaan barki démb, mu ne ma asraar li fekk eggoo ci mën a yokk mën a wàññi nekkagoo asraar kat. Parce que bu fekkee da ngaa yem ci li mag ñi bindoon rek, ay téere yi ñu bindoon way ndere nga ñëw di toxal di indi, yow defaroo fi dara. Ñoom li ñu amoon xëy ñu xëy mu ne cëpp ci seen kanam, daa am fu mu jaar ba egsi ci ñoom ñu bind ko. Bu fekkee boroom xam-xam nga nag, day toll foo xam ne da ngay yokk di wàññi. Foofu nag danaan fa leeral yokk ak wàññi mooy lan. Soo demee ci yenn téere ramli yi, ñi xam téere ramli yi nga xam ne moom la arab yi bindoon, da ngay gis léeg-léeg ñu ne la saraxeel paaka wala saraxeel jaasi. Sañ ngaa sarax kenn jaasi wala paaka jamono ji? Ku ko sañ ci mbooloo mi, ku sañ jël paaka dem sarax ko nit, wala saraxeel doomi ba doomi mëq doom wala doomi bal bali fetal, amatul. Seen jamono soxla woon nañ ko. Boobu lislaam dafa toll ci xare, koo jox jaasi mu kontaan. Waaye jamono ji koo jox jaasi dana am police nga ma bëgg a dugal. Kon wàññi am na foofu, nu ñuy wàññee. Ba tey yokk am na. Da ngay gis ci téere lasaraar yi, demal nga saraxe benn sondel. Wax dëgg Yàlla nag, jamono ji koo sarax sondel mu meral la ne ñëpp bëgg am courant. Yokk am na fa, noo koy yokkee? Fekkal soxna Maguette Seck courant am di waaj a jeex, nga chargé ko courant am. Sarax la bu valable, moo ëpp yool jox nit sondel. Koo dugal Orange Money 5000 ne ko jënd ci courant, bu tàkkee lumière boobu di nit foofu day nit sa yëf. Kon loolu mooy diggante yokk ak wàññi ci ilmul asraar bi ñu nekk ne ak ci cadre yu sore sore yoo xam ne sax gën na xóot loolu, waaye damaa tënk rek pour ñu xam. Mbooloo mi nga xam ne Yàlla moo ma boole ak ñoom nag, encore une fois dama leen di santaat bu baax a baax a baax a baax, ndax lépp lu nu wax ci lu mbaax ci ñoom la nekk. Xëy na maa ngi jéem sama kémt laay kàttan, mais ñoom ñoo may puus ngir ma dem. Ndaje mi soo gisee ma def ko nii, dama bëgg lu bari ma jàngale ko ci. Benn politicien nekkul ci biir baas bi, joxewuma benn lettre de soutien wala benn carte invitation, amut. Am naa ay nit comme ñëpp, mais bis bu ma ko defoon, bu ma nekkoon 100 ci mbooloo mi, dinaa nekk 50, ndax mbooloo mi àndewu ma ak ñoom loolu. Dañoo ànd ngir Yàlla te doonuma seenub sëriñ. Xam-xam la ñuy baaxante suñu biir. Damaa gis nag léegi li xew ci jamono, da ngay nekk jeune, nga jóg am xam-xamu asraar tuuti, balaa 2 fan ñett nga nekk sëriñ boo xam ne da ngay tarqiya, di tarbiya, di tasfiya, di taskiya, te mu nekk lu diis lool. Commencé ami taalibe di woote, te nga xam ne ci lasraar dong nga ko kal. Te asraar kat buñ ko waxee ba ci biir, benn science la boo xam ne saay-saay sax mën na ko am di ko jëfandikoo. Waaye dëgg-dëgg baatinu asraar mooy ki fexee doon nitu Yàlla, damay baatin. Loolu ma dégg sëriñ Maay Siise xafisahullah wa raaw mu ne nit ki waxtu wu téyee kurus di tudd Yàlla, waxtu woowu na ko leer ne waliyu Yàlla la ci waxtu woowu. Kon lu mu gën a bëril tudd Yàlla, day far nekk waliyu daa iman. Nga xam ne jikko yu bon yi ñu amee yëpp ci tudd Yàlla lay defaroo.
Lii nga xam ne moom lañ ànd def ko fii, groupe bi nga xamante ne mooy groupe bu Chagaratu Touba ak groupe Daayira Latif Moustarchidine, dañoo yëkkati seen alal, dañoo cotiser. Bugguma maanaam nuñ ko mën a waxee, maanaam ma yenu ñu téeñ ma ba noppi ma deseeg sag bi di ko sagoo. Déedéet, damaa bëgg ñu ànd ñun ñëpp ñu santandoo Yàlla, xam ne ay nit ñoo jël seen ñaq jox ma, ma booleeg la ma am def fi ci bis bi. Groupe la Sagaratu Touba génn nañ ci seen ñaq 323 000 francs ñu jox ma ko. Groupe Daairatu Latif Muyassiru Asir génn nañ seen ñaq 363 000 francs ñu jox ma ko. Kon loolu 600 et quelques mille la. Bien vrai que dépensé naa de plus lu ëpp loolu, waaye nag su ma kee dama ne mukk rek toog ñu naan sëñ Malick li mu def ci bis bi may xoggale ko, du ma gor. Ñoom ñii ñoo boole seen dërëm ak seen ñaar dërëm jox ma, ñu bokk taxawal bis bi. Kon cant gi dafay tàmbalee ci Daairatu Latif ci njiitu soxna Maguette Seck. Ma jël cant gi ak ngërëm gi teg ko ci loxoom, mu joxal ma ko ñëpp. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, ngërëmal Yàlla Yàlla na tàbbi seen kaw te tàbbi ci ñun. Daairatu Sagaratu Touba, ma jël cant gi ak ngërëm gi teg ko ci loxoy président Baye Mbaye Guèye, moom itam mu santal ma mbooloo mi yëpp, gërëmal leen, dama ñaanal leen Yàlla ngërëmal suñu borom mu dotte ko seen kaw te dotte ko ci ñun. Kon ci tënk lii laa woon ndax dinaa ko leeral, ndax kat daa am loo xam ne boo ko leeralut mën naa nuru kuukarewu, te man bugguma lu nuru kuukarewu. Bu nu jigéen nag ci loolu, ma wax ci téere bi lu gàtt balaa tàkkusaan di jot ngir ñu mën a wéyal suñu programme. Téere bi nga xam ne moom laa bind ci asraar, ma tuddee ko Sagaratu Touba tome numéro 1, nga xam ne war na nekk ay volume yu bëree bëree bëri incha allahu taala. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne lépp loo xam ne bind nga ko loolu des na, waaye lépp loo mokkal loolu réer na. Xam-xam yu bëree bëri tey réer na ngir binduñu ko. Bind nag jamono ji mi ngi tàmbalee ci audio ba ci vidéo ba ci téere, ndax lépp loo fi wax ci audio jàppal ne fii ak 100 at mi ngi fi dafay des. Lépp loo fi def ci vidéo fii ak 100 at nit ñi duñ ko perte. Lépp loo fi def ci kayit tam kazalika, waaye kayit dafa gën a wóor. Ngir lan? Alquranul karim bi ko Yàlla wàccee mu nekk waxyu jox ko yonent bi sako ba mokk, ginnaaw ba mu fi jógee fexe nañ ba dagale ay nit ñu ko wattu woon ñu bind ko ci téere. Tey buñ ko bindul woon ci téere amaana werante dana ci bëri lool, waaye bind gi ñu ko bind ci téere tax na kenn mënu cee werante ak kenn, ndax lu ñu bind la mu leer nañ. Loole nag laa ne bu ma yemee rek ci li ma fi fekk mooy diw xam na asraar, mi ngi wax ci télé bi wala mi ngi wax ci rajo bi te bindul dara, damay daal di yem ak ñoom. Te man li alquran wax laa gëm, wa amma ma yanfa'u naas fa yamkusu fil ard. Képp koo xam ne yaa ngi jëriñ nit ñi da nga des ci kaw suuf. Kon Cheikh Abdourahmane Ndaw ñu ngi lay siyaar bu baax. Jërëjëf, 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 jërëjëf. Kon ñu dalal sëñ Abdourahmane Ndaw bu Lamp Fall, muy nitu alquran di sama wëllëre. Kon li ma jubloo wax rek mooy jubluwaay bi mooy ñu mën a bind loo xam ne dana fi des, nga xamante ni bu ñu demoon tey ba Yàlla tere, Yàlla na yéex ñu jóge fi, buñ dee wax ci sama tur day ne moo fi bindoon téere bi ba ko fi. Ndax bëri na ñu ma fi dégg ñu tudd leen ñoo xam ne dañ naa ma diw sàngam ca Saalum, diw sàngam ca Bawol, diw sàngam ca Fuuta, may topp ci seeni jeexital di ko xool, mais bu ma demee du ma fekk ñu bind dara. Bind mi nag façon bi ma ko njëkkee defee sax bokkut ak li ma bëgg man, ndax man damaa gëm ne bind dëgg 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 du tuxal, naq la Du bind. Maanaam ñiy bind dañuy am source, daa am fi ñuy fooy ressourcé woo, waaye dafa am loo xam ne xam-xam lu nekk ci ñoom ñu dolli ko ca loola. Moo tax man la ma gën a bëgg sax ci mbind bokkut ak li nga xam ne moom laa njëkk a def ci téere bi, donte nag wuute na ak téere yu bari yu ma gis ci mbindin. Waaye li tax ma mën ko mooy mbooloo mi, parce que nit su fekkee ne yaa ngi déglu 100 borom xam-xam, groupe bi nekkul ay jaahil nekk ñu fi de. Groupe bii nga xam ne mooy Chajaratu Touba, ay boroomi xam-xam, ay kàngam ñoo fi nekk, ñoo xam ne mën nañoo bind man ni comme ni ma bindee. Loolu leer na ma naa ñu man. Nit nag boo dee wax ci biir borom xam-xam dañ lay soññ, parce que da ngay def attention bu ba ngay def erreur, parce que bu fekkee li ngay wax ñoom ñoo la ko gën a xam, tarfatal ay ni boo ci waxee lu dul noonu dañ lay gàgganti. Te yaakaar naa lu diiru at ak lu topp bi ma dalee wax ba léegi, musuma dégg kenn koo xam ne nee na ma li nga wax du noonu. Loolu nag ndimbalu Yàlla la, ndax lenn lu nekk balaa ma ko wax, bu fekkee ne xamoon naa ci dara, dana jar ma gëstuwaat ko, woo sëñ Bay: "Sëñ Bay, nangam loo ci xamoon?" Mu ne ma nangam. Sëñ Welo mu ne ma nangam. Sëñ Malick Fall mu ne ma nangam. Ma xoolaat ak la ma xamoon ba noppi soog a génn wax, ndax xam-xam dafa nekk loo xam ne mën nga cee defar, mën nga cee yàq. Léeg-léeg nga dégg ku wax ci YouTube wala TikTok wax dara, yow da ngay xam ne lii mu wax erreur bu ngand la, te jot na dem ci ay milliers de personnes yoo xamante ne mën nañ ko jëfandikoo. Dama mës a dégg benn waay ci TikTok muy wax ne képp koo xam ne bëgg nga am kattanu góor, maa ngi jégalu ci gàttu gi, da ngay bind fa maa lahu min quwwatin wala nasirin. Sëriñ bi Saalum Saalum dañ ne xaajo fay nuroog xaaya, noonu lañ ko waxee ñoom. Aajo dafay nuroog aaya. Tey boo ne da ngaa bëgg a sant Yàlla, boo ne alhamdulillahi rabbil alamin, dañuy xam ne cant nga ci jublu. Ah, waaye boo bëggee sant Yàlla naan tabbat yadaa abi lahabin, dañuy xam ne santoo Yàlla. Léegi fa maa lahu min quwwatin wala nasirin mooy kii moom du am kenn ku ko dimbali, du am benn kattan. Léegi nga jël ko naan ko, nee na nga ko booleeg reenu seen njeng. Bi mu waxee loolu, wallahi azim, damaa jël sama téléphone. Man duma comme ni gars yi def ni man nee la xaw ma soñu nga def, wallahi xaw ma ko taf photo ci TikTok pour wax ci deru nit, xaw ma ko. Mën naa ko gëstu, mais jëw ma ko gëstu parce que xam naa ne bëgguma def luy niroog tooñ. Ma ne kii sama mbokku sëriñ la, xëy na dafa juum. Léegi comme yor naa numéro am ci TikTok bi, dama koy woo, ma laayante ak moom biir. Ma woo ko ci njëkk ak teraanga, ma ne ko: "Sëriñ bi," ma ne ko, "man de damaa dégg nga wax jenn wax ci benn vidéo, damaa jàpp ne nag xëy na dangaa juum bi nga koy wax rek." Mu ne ma ah, maanaam ni ma accueillir rek nga xam nit ku rëy mi ngi nii. Mu ne ma ah, comme loolu waxal mu gaaw, damaa yàkkamti. Ma ne ko: "Man de damaa gis benn vidéo boo def di jàngale kàttanu góor, mais fa maa lahu min quwwatin wala nasirin, aaya bi de wax dëgg Yàlla li mu wax ku ko jëfandikoo yaakaar naa tële ngay gën a jekku ci am kàttan." Mu ne ma: "Loolu nga foog, yéen xamoo leen dara ba noppi bëgg a corriger, ndax alxuraan doonu li nga ko déggee rek loolu lay firi." Ma ne ko: "Loolu ñun xam nañ ne nekkul ni nga ko déggee lay firee, waaye dafa am loo xamante ne dafa yenu maanaam." Ndax man ma ne ko man fa maa lahu min quwwatin wala nasirin bokk na ci li ma ci jàng de, li ñuy wax déstabiliser doomu aadama, toj gàllaaju nit. Te loolu yaakaar naa mës naa ko waxtaan ak ay mbokk ci biir groupe bi. Mu ne ma déedéet, mu ne ma aaya bi mën naa la ci jàngale junni junni xam-xam ci aaya boobu. Ma ne ko ah, kon de jërëjëf. Maanaam mu commencé bëgg a def ngir yëfi xuloo, te man damaa ñëwoon rek ngir laa brente ak moom. Mujj gi ma ne ko kon nañ ko bàyyi, ndax man dama la doon laabire rek. Waaye li ma leer tey, vidéo ba lu mu bon bon am na 20 000, 20 000 vues, lu mu tuuti tuuti. Est-ce que mën nga demaat si kenn ku nekk nga ne ko waa ji ni mu wax du nii? Noonu lay demee chaque jour. Am na beneen waaye bu wax ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuun, mu ne dafay indi xaalis. Aaya bi lu mu tekki? Bis bi nga xamante ne sa alal du la fa jëriñ, say njaboot du la fa jëriñ. Léegi nee na boo ko dee sangoo di ko sikar da ngay am xaalis. Mu ne toroxtaange fa la tàmbale. Waaye bokk na ci li indi loolu mooy ñàkk xam alxuraan. Gis asraar, képp koo xam ne yaa ngi ci, Loo gàtt gàtt aluwa war nga di waqaf tuuti, donte ñaari isib la par bis. Bu dee da ngaa xam ne mënoo dara ci tafsir Quran, nga gis ku mel ne Soxna Maguette, léeg-léeg nga jaar fa ne ko waa bind bi lu muy firi, mu ne la nangam ak nangam lay firi. Dana tax léeg-léeg bu ñu la waxee dara, ndax bëri na tey ku dégg dara benn aaya ji ko jëfandikoo te xamul aaya ba lan la firi, xamu ko moom. Te nag wax dëgg Yàlla, Alquran bu ñu ci dee basé wu pour di ci def dara, dañuy jël maanaa bi nga xam ne la aaya bi di wax, dañ koy boole cumuler ko ak ñun li suñu soxla. Loolu lay wax ayatul munasaba. Tey boo dee dañuy dagg xaati musala sax, dëgg-dëgg xam nga ne tey bu fekkoon ne da ngaa ne damaa bëgg a tey xaalis, exemple nga ne Allah hayyun qayyum wali fatah razaq, sa aaya wërsëg bi ngay sa xel di njëkk a dem dana nekk inna haza wala allahu latifun wala nangam nangam. Loolu da ci am. Kon loolu il faut mu nekk loo xam ne ni ci yooyu lañ war a bind nag ñun dëgg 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 ci yooyu mooy leeral xam-xam bi dëgg mu ngi toll ci leeral ko, parce que ñu bëri ñu ngi réer ci yu mel noonu. Waaye noonu tam la nit di jékki-jékkee di dawal am xelam rek ci alxuraan, di dawal xelam di wax yoo xam ne tegul fenn. Daa am keneen ku ma gis mu ne ci biir suratul Waaqia dafa am benn aaya bu mu ci wax ne boo koy bind li fekk dindiwoo ko li nga bëgg doo ko am. Déedéet, laa baaridin wala karim. Waaye kooku dafa juum, ndax moom daa ñëw fekk alxuraan ji mat mu seppi génne, parce que Yàlla moom li mu wax tabat yadaa, ku ne xam na ne li ci Yàlla wax tëkku na ay nit, te pourtant jëmmi tabat yadaa day dindi liggéey, day maye xaalis. Jëmm ji nga xam ne dindi woo ci dara dañ koy def. Waaye amaana boo ci bëggee dara loo xam ne nga cee bëgg a duma nit, nga dem jëli sa yaslaa naaran. Xam nga sa yaslaa naaran moom koo ci dugal yaakaar naa dina dal leneen. Waaye pourtant bi ngay sangoo tabat yadaa muy toj liggéey, sa yaslaa naaran mi ngi ci biir. Kon alxuraan moom maanaam bul ko jéem a def affaire xel la ca Yàlla dëxëñ, loolu dëxëñ na ko. Suratul Waaqiya boo ci wàññee benn aaye ci 99 wala ci beneen version bu nekkul 99 nga wàññi ci dara ngir sam xel naan aaye bi day tax doo am nangam, doo am nangam, loolu da ngaa jum, nekkatul Waaqiya. Waaye boo ci soxlaa nag benn aaye sax ngaa dem jële aaye ba, ndax bëri na aaye yu ñu ciy jëfandikoo. Kon loolu mooy li nga xam ne ni faw kii gëstu asraar mu jéem a maîtriser tuuti ci alxuraan, mënut a ñàkk. Waxuñu dafa war a jàng alxuraan mu mokkal, ndax nit mokkal na alxuraan, bind, tari, def lépp te xamul dara ci asraar, mënu cee def, mënu cee dindi. Waaye nag bu fekkee da ngaa bëgg a nekk asraarkat, asraarkat jumtukaayam mooy alxuraan, jumtukaay bi mooy alxuraan. Maçon bi jumtukaayam mooy turel, ah menuisier bi jumtukaayam bokk na ci ay tenaay ak yu mel noonu. Mais bu fekkee ne da ngaa bëgg a def benn métier te jumtukaayu métier bi amoo ci dara, mais da ngay def erreur. Kon bokk na ci li tax ñun ñi nga xam ne jàpp nañ ne ñi ngi jéem a gëstu, kenn ci ñun amatul droit toog noppi. Man erreur boobu laa njëkk def sama dund. Ki ma ci génne jëmm jee ñoo Idrissa Makolo bokk na ci, parce que man la ma jàppoon rek mooy ko xam dara mën nga toog ci ruq nangam ak nangam lu na fi génne. Mais après ba ma gisee avant ñun ñuy ñëw ci terrain bi ni géew bi meloon, nga xam ne pëccoxoo gi dafa bëri woon lool, bi borom xam-xam yi commencé génn di wax, am na lu bëri lu mu defaraat, am na lu bëri loo xam ne defarwaat na. Maanaam léeg-léeg da nga gis koo xam ne sax dootul ñeme génn di wax, parce que xam na ne bu waxee dañ koy corriger. Mais biñ leen bàyyee ci terrain bi rek ñu def lu leen neex di fallaxe, boobu la gënoon a dangereux. Moo tax biñ ci waxtaanee mu ne ma noonu da nit bu amee tuuti xam-xam dafay génn wax, ngir am na ñu bari ñu mën a jëriñu ci xam-xamam. Te loolu sant nañ ci Yàlla, ndax bi ñu génnee wax, waxuñu ngir wax ne dañoo am xam-xam wala dañuy am ngu ñuy digge, déedéet. Mais man jëmmi mbooloo mi ma ci Yàlla boole rek, nga xam tey bu ma génnul woon wax ñoom du ma leen xam. Tey su ma génnul woon wax lii du am. Ñi ma xam ñëpp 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 tey, ñi ma xam buñ nekkoon 1000, jàppal ne 600 yëpp ci internet moo tax ñu xam. Te xamal yooyu ay njëriñ laa ci gis, waaw, njëriñu kawe kawe laa ci gis. Kon loolu rek laa waxoon ne dama koy def tënk ngir bañ a tamit accaparer, ndax ku ne ku nekk am na loo war a jël jàngale ko, am na ay seede, am na loo war a def. Waaye dama bëgg wax rek ne sant nañ Yàlla ci xéewal gi ñu Yàlla defal.
Mooy judduwuñ ci xam-xam, amuñu baay wala maam wala nijaay bu koy def. Metti woon na sax ci début bi, parce que nit bu fekkee da ngaa fël ci dara te xamuñu ko, waaw, di nga am tuuti jafe-jafe. Waaye ñu ànd ak suñu ngëm-ngëm rek, ndax nit moom lépp loo xam ne bëgg nga ko te di ci def, jëmbat ci yitte. Li nga doon wax sànq tey suba, lépp yitte la. Dama dégg ci benn kilifa mu ne himmatul insaan qaahiratun ala jamil akwaan. Yitte doomu aadama not na kawnu bi yëpp. Ndax boo xoolee tey, li may bëgg a tëjee rek mooy ma soññaat sama bopp, soññu mbooloo mi nga xam ne ñëpp ñi ngi bëgg a sóobu ci lasaraar te bëgg cee jëriñu, bëgg cee jëriñe. Bu fekkee ne da ngaa bëgg a doon sëriñu asraar, bëgg am foo toll, bëgg am xam-xam, bëgg a def, bëgg a dindi, te mu leer ne ñett yi ma lay wax pare goo cee bàyyi benn, jàppal ne awagoo yoonu dem. Benn bi mooy néewal say nelaw. Képp koo xam ne jàpp nga ne moom da ngaa war a nelaw 8 heures de temps chaque jour, yow bay boo nga dem lafu ju ne le te xam ne bokkoo ci yow bi moom. 8 heures de temps mooy tëdd 22 heures, yeewu 7 heures wala 6 heures, seede Yàlla. Kooku moom na la leer ne moom yow pare goo pour bokk ci gaa yi moom. Bu doon course la, yow bokkagoo ci rang bi moom. Sëñ Moussa Ka xaw ma sëñ Mbay wax na ko ne nelaw yi néewal ko, neewu ña nga far ko ba nag, waaye néewal ko. Nit nga da ngay soxla nelaw, waaye bu dee 8 heures la, def ko 4 heures nga xaaj ko. Parce que misaal bi ma leen ci jox mooy, gis nga bu robinet bu fekkee dafa coupé tey ci bëccëg gi nii, xam lu koy indi? Ñëpp a soxla robinet bi, ñëpp a soxla ndox mi ci bëccëg gi. Waaye ñaare lu mu coupé coupé, bu 3 heures jotee boo tijjee paf lay def. Junj la. Bëccëg gi ñëpp tàllal allahuma faatiha yi di jolle salaatu faatiha yi nangam nangam, ku ne di ñaan, audience bi day bëri. Waaye bu ñu demee ba 2 heures 30, 3 heures, yambar yëpp tëdd nañ comme man. Ah, su boobaa nag benn benn yi naan allahuma, nee na Yàlla waxtu woowu day wàcc ba ci asamaan si gën a jege, ne Yàlla ne sama jaam ñi, ana kan mooy ñaan ma may ko. Bu la fekkee nag ngay xarang, jàppal ne yow séddale bi doo ci bokk. Léegi loolu nag waxuma la yow mi wut Yàlla de, mais kii wut àdduna sax dalay soññ. Sëñ Malick Fall mu sëñ ci waxtaan man ak moom, ñuy soññante, man ak moom dañuy soññante lu bari ci loolu. Dama naan ko ñun ay ndaw lañ, maanaam heure bi dañoo doon fekk ñu nekk ci ay safo di yëg di liggéey di dóor ay turel. Yaa ngi dégg ba li may wax? Wala ñu nekk ci suufu pëne di kirij, dañ koy gis suñu morom di ko def, te journée bi mënuñ cee dàq 1000, te ñun ñi siyaare si bu ñu la xeebee ba xeeb 1000 lañ lay jox. Kon loolu xéewal Yàlla la. Say morom ngay gis, say morom yow ñu am ci yow aajo, bu ñuy ñëw li ñu gën a xeeb gën koo xeeb mooy 1000. Ki yenn ci naaj bi ba ngoon jot amul 1000. Sama benn xarit nee na ma, benn paa nee na ko alxuraan tooyul waaye nin na. Alxuraan tooyul waaye nin na bat, ku ko laal rek xam ne laal nga alxuraan. Barkeb alxuraan moo toll noonu. Bu ngeen doonoon ñaari màjjalkat, kii téere alxuraan la yor di màjjal, kee leneen la yor, ku ñuy sarax borom alxuraan la ñuy sarax balaa ñoo sarax keneen. Kon benn bi nga xamante ne jàpp naa ne képp ku bëgg a dem da nga ko bàyyi mooy nelaw yu bëri. Sëñ Tuubaa ne man talabal ula shahra layaali. Sëñ Maalik nee na ma soññante bi bokk na ci li ko indi, mu tëdd ba heure boobu jub toog ci sigaadaam, mu dégg chauffeur camion bi di taal di ralentir 3h30 pour xëy. Chauffeur camion bi 3h30 mu taal otoom muy ralentir pour préparer pour xëy. Maire bi ci koñ bi romb la ak paanu jënam à 3h30 pour xëy dem marché poisson. Ñoom ci risque la ñuy dox, ci risque. Maire bi génn 3h30 pour dem marché poisson, ba keroog muy egg mi ngi ci risque agression lu kenn xamul. Te bu ñëwee journée bi li muy dàq matul 7000 francs, te moo la mag mën na laa jur. Chauffeur camion bi à 3h30 mi ngi courir des risques comme ni ko maire bi courir, plus risque embouteillage wala circulation wala accident. Yàlla na ci Yàlla musal. Te pourtant moom tam journée am boo ko calculé ba pare pasul 10 000, ndax weer bi du am 300 000. Yow mi nga xam ne yaa toog ci sa kurus 3h30 nga jug, sécurité nga nekk, néeg bu ñu climatisé wala bu ñu ventilateur def ventilateur, bu bonee bon ba nga sa wantaay du upp. Nga dem sangu ba set, taal sa cuuraay bu neex, jàkkaarloog Yàlla. Attention, du bëgg lu yomb de. Nit ñi dañoo choisir dem wuti alal ci nit ñi, yow nga choisir wut Yàlla. Sama benn xarit nee na bi ñu daan dem seen sëriñ di ko wax ay xaalis lañ bëgg, mu leen chercher le royaume de Dieu. Quand vous avez le royaume de Dieu, vous avez tout. Wuti leen Yàlla, nguuru Yàlla bu xasee boo ci xasee toog. Léeg-léeg nga gis ku génn di métti lu loolu. Sunu sëriñ si dañuy bëgg lu yomb, dañuy nekk ba fee ñu dawal seen oto yi ñëw jox leen addiya nangam nangam. Ma ne leen yéen li ngeen di wax par force, force dañ koy def, force la, mënoo leen ci dara, parce que yow yaa bàyyi woon Yàlla dem jàppandu sa moroomu nit, moom mu bàyyi nit ki dem jafandu ci Yàlla, Yàlla tàggatal ko nit ñi indil ko ko. Loolu force la, loolu tawaan wa karhan, boo ko calculé mu jox la latif. Moo tax mag ñi xam latif. Force boo bëggee boo bañ, ah, da nga koy jox sa alal boole kook ay jooy. Du ay tappale mayewu ko de, tappale mayewul sunu mag ñi jàpp ci turu Yàlla, liggéey turu Yàlla, liggéey turu Yàlla ba jóge fi, seeni xabru yor seen dépense njaboot mu metti ñu bëree bëri, mënuñ ci dara, seeni maam defuñu ko. Foofu nag laay waxee ne ku tànn nuuraaniya, jàppal ne jàpp nga ci lu dëgër loo xam ne say sët, say sëtaat, say sëtërti dañ ciy dund. Waaye ku tànn zulmaaniya, jàppal ne yow képp lay jëriñ, boo dee mu ànd ak yow topp la, doon saw la jël ci biir bàmmeel, wal iyaazu billah. Misaal mu gàtt laa lay jox. Tàmbaleel Tiwaawan, Tuubaa, Njaasaan, Ñeseen, Laayeen, Ceneba, foo xalaat ci biir réew mi, bañ fi jógee léegi ëpp na 100 ans, ñenn ñi bañ fi jógee ëpp na 200 ans, ba tey dañuy sukk ak araam ci seeni pegg, kenn mënu ci dara. Tampon la kese la, Yàlla dóor na ko ba noppi, kenn mënu ci dara. Baay Faal dañ ne ngërëm ñaasu mbambara la, ñaasu mbambara loo gën a màgg muy gën di yaatu. Ku xasam ngërëma Yàlla lu muy gën di màgg, moom sax du ca Sëñ Tuubaa tey lam liggéey, Alaaji Maalik lim liggéey, Limaamu Laay lim liggéey, seeni set ñoo ci gën a jëriñu. Ñoom dañoo xam avion classe 1, dañ koo xam ci avion. Seen set yi léegi ku ci dem passeport diplôme nga yor, mu metti ñu bëri, mënuñ ci dara, ñoom ñoo ko liggéey. Waaye gis nga dugal siin, ma toog sama mbokk séeréer siin Saalum, ah, wala nga dugg Fatick, wala nga dugg nangam, nga dégg ñu ne buur nangam, buur siin wala buur nangam, dëkk yëpp gent nañ, ñii ñibbi nañ Tuuba, ñii ñibbi Tiwaawan, ñii ñibbi Fuuta, ñii nangam. Boo demee ñu ne xàmb gi fi la doon sangoo, ay kuur nga fay fekk ak kenn xamul. Seeni njaboot tey ñoo gën a sonn, gaa leen ñu sonn. Fu ñu toll ñu ngi daanu ay rab, ñu leen yóbbu ci sëriñ si. Seen maama lëkkaloo woon ak rab yi ak jinne yi di liggéey ak ñoom, ñu tumuraanke sonn lool fi mu ne nii. Ba tax na business su faj rab daa dox léegi bu baax a baax a baax. Te lu koy indi zulmaan yi donc indi. Wa man yakfur bi taaxuuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwatil wuthqa lan fisaama laha wallahu samiun alim. Ku weddi ay njabar yii bon yi, ay xàmbak tuuroo ko nangam ak nangam, te nga jàpp ci buumu Yàlla gi te gëm ko, jàpp nga ci buum goo xam ne du dog mukk. Te buum googu nag mooy tudd Yàlla bii ñuy def. Kon beneen bi nga xamante ni ñetti point yi ma souligné, benn bi mooy nelaw yu bëri, ñaareel bi mooy yàkkamti. Léegi nga gis ko wax: "Salaamaaleykum sëñ Malick, man daal secret xaalis bu gaaw te yomb laa bëgg, léegi léegi léegi, joni joni, damaa soxla 3 millions." Ma ne ko bis boo ko gisee nga indil ma ko, dama koo soxla man tamit. Bu ma ko xamoon du ma ko def. Danaan la lim ci xoolal lim lay wax, lu gaaw te yomb te gàtt. Nga xam ne moom ci fraction de seconde la bëgg liggéey 3 millions. Moom man ñi daan asraar téye benn tur lu mat 20 ans di lekk sombi bi amul suukar, seen kër di tas, seeni jàngoma di dem, ñu muñ loolu ba xëy Yàlla ibi leen ñu am fato. Léegi yow nga jékki-jékki romb benn paa Këram climatiseur yi wër ko fu ne di tàkk, 4x4 yi wër ko, nit ñi di rang di dugg a génn. Nga daal di ñëw, sëñ Malick, man daal kunus bi nga xam ne moom la paa bi yor laa bëgg, dégg naa moom ci la toog. Ma ne ko da cee toog ñaataat la ci toog? Dama laaj ko ñaataat la ci toog. Ah, ci la toog. Paa bi ñaataat la toog ci loolu pour am loolu? Mais bu fekkee ne da ngaa bëgg asraar, nga benn at rek, benn at rek nga liggéey kurus. Am na ñoo xam ne mosu ñoo téye wenn tur 40 jours, musta am. Li ma xam naa ci bu baax a baax, am na ñoo xam ne mosu ñoo téye benn tur Yàlla 40 jours ferme, amul. Semaine ah li daal doxul ni ma ko déggee woon daal ak ni mu ki dafa yéex daal, bàyyi ko dem jàpp leneen. Mais xoolal, da ngay wàqi wàqi wàqi, doo mës a am pax. Tur Yàlla da ngay bënn comme teen, teen la. Mag ñi dañ la daan jox tur Yàlla, jox la jiwu, ne la demal nga jëmbat garab gi, bis boo demee ba mën a toog ci kër gi rek turu dina bënn. Kon ñu bàyyi xel ne ku yàkkamti bokkoo ci yëf yi. Ñetteel bi mooy lan? Tayal. Innal kasula laa yasulul jiila. Ku tayal doo raw sag maas mukk. Loolu mooy yitte. Ndaw lu jug di asraar, jàppal ne lu mu bon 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 war ngaa tarbiya tur woo xamante ni bisu set lim bi dana ëpp 10,000 wala mu dem ci 20,000. Képp koo fi gis nee nag muy sëriñ muy dox jub xoj xoj xoj, sañal waat na liggéeyul dara. Sëriñ day dëng, yaxu ndigam gi du ko fekkee, buy dox foofu mu congale wala mu ne sama óomi wala nangam ak nangam. Waaye sëriñ bu def droit droit, sañal waat na liggéeyul dara. Sëriñ il faut mu toog toog ba sonn soo ko jëriñu. Ah yow bu fekkee ne li ma lay wax nii, maa ngi sëñ Malick mës nañu ànd Touba di am fu ñu dem jamono yooyu Touba mi ngi 36 degré, 36 degré. Ma gis benn waaye ci kaw safa bi muy liggéey, ma ne ko Malick, ma ne ko war nañoo gën a góorgóorlu de. 36 degré, ñun ñu ngi ci oto boo xam ne climatisé nañ ko ba noppi, ñun ñu ngi jàmbat aw tàngoor. Waa ji mi ngi ci troisième safo ci kaw 36 degré yoo xam ne bu daanoo dee. Ah yow nga bëgg Yàlla te yow nangoo def dara 10,000 nangam, buñ la waxee latif nangam nga ne déet. Man nee naa sëñ Malick, boo ma wooyee téléphone fi ma lay njëkk a testé, boo ne man lu nangam ak nangam, dama lay jox limu 10,000 ak nangam. Boo ne waa dafa bëri rek, man acca suñu relation dagg na ma ak yow. Alaaji Basiru Jàll xam na ci dara. Man boo may wooyee di ma wax ay lim yu ndaw, suñu relation dagg na. Damaa mës a dem benn dëkk bu ñuy wax Njóobeen, maa ak sama papa ñoo fa ànd. Biñ demee ma yenn ci kër góor gi ba ñuy waagi tàggatoo, mu ne ma yow lan ngay liggéey? Ma ne ko ah man de dinaa mos ci jalaal léeg-léeg. Mu ne ah ñaata nga ci liggéey? Ma ne ko ah man de léeg-léeg ma def ci 11 111. Mu ne ma laa illa yow loolu dafa bëri, daa bëri 11 wala 111 wala 1111 doon na sëkk sëkk. Ma ne ko ah mu ne ma daal noppi rek, ñu kon ne suñu waxtaan. Ñu dem ba war a tàggatoo ñibbi, mu woo ma, mu ma yow dofoo kat ndekete. Man mii di wax ak yow bi nga ñëw ci yor yor gi mu la doon mottali noonu mooy lim bi de teeku. Waaye yow dangaa bëgg a am na koo xam da lay woon ne la waaw man daal loo xam ne day tas doomu aadama yi ñu jublu si ma. Sëñ bi doomu aadama du mala, am xar dong boo ko bëggee woo ngir mu ñëw da nga ne ko bar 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 ba sonn, te bar turu Yàlla la, barru la, yaa barru mooy bar. Nga bëgg a dàq ganaar da nga ne ko kes kes mooy kas, ah bu ta tas tamus kas. Mag ñi jàngal nañ ñu lu ne ñu ñoo déggul, lu ne jàngal nañ ñu ko. Kon li ñuy wax rek comme ñi ngi jiwaage na takusaan ñu waajal mooy damaa bëgg a soññaat sama bopp, waaye soññaat sama mbokk yi nga xam ne surtout ñoo yeme génération ñun ñii, pour ñu xam ne mbir mi yombut, yombul de. Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu ñaata at la dugg xalwa?
Fii ci Tëngéej. Ah, 1100, 1013 nuits, 1113 nuits. Loolu ñaata at la? Waaw. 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 Waaye loolu la ñuy wax ne mooy njàpp geeyam moom lay jullee fajar. Ana kan ci ñun mooy def loolu? Njàppal geeyam moom lay jullee fajar, mu def ko pendant 4 ans. Sëñ Fallou Mbacké téye Latif 40 ans. Nee na benn waaye daa ñëw di aalu nag ci Latif, naan ko: "Sëñ bi, man Latif kay ba mu ñaata at laa ko téye, nangam ak nangam." Mu ne ko: "Ndax xaragum nga ci 50 tergal?" Tissu tergal, ku ne xam na ko ni mu mel. Mu ne: "Ndax xaragum nga ci lu toll 10 tergal yoo xam ne da ngay liggéey Latif ba tergaalee xar nga teg na le, jëndaat beneen tergal sol, di liggéey Latif ba mu xar ba nga fa xar ci lu mat 10 tergal?" Ko déedéet, man kay aw malikaan sax xaraguma ko ci. Moo tax ñooñu fatu bi ñu am, xoolal, dama laa jox ñaari modèle rek, ñëpp turuq Sénégal yëpp benn lañ, mais ñaari modèle daa lay wax. Boo duggee ci biir kër sëñ Alaaji Malick Si, sëñ Babacar Si, foo ko tuddee ñëpp daano, kenn mënu ci dara, moo ko liggéey. Bayra bi, cofeel gi, nangam ak nangam, moo ko liggéey. Nga dem biir kër sëñ Tuubaa, boo nee sëñ Fàllu, ñëpp daanu, mënoo ci dara, parce que ñoom ñoo ko liggéey. Waa nit nag du woo Yàlla. Sànq wax naa ko sëñ Oustaz Diané, ma ne ko bu ma ñëwee doon ab géwél, fekk sama géer mu toog, ma koy bàkk, di ko kañ, di ko bàkk, di ko taggale maamam, day jékki-jékki li mu yoroon yëpp mu yëlbat ko jox ma ko, man dem yoonam moom, boole ko ay jooyam. Ma ne ko léegi Yàlla nag ak nguuram gi ni mu toll, yow nga jug 3 heures du matin wala 3 heures, yaa Allah, yaa Rahmaanu, yaa Rahimu, yaa Maliku, yaa Quddus, yaa Salaam, yaa Muminu, yaa Muhayminu, yaa Azizu, yaa Jabbaaru, yaa Mutakabbiru, yaa Xaaliqu, yaa Baari, yaa Musawiru, nangam ak nangam ak nangam, ba nga pare, Allahu akbar, nga ne Yàlla nangulu la. Te yow géwél bi juróom-ñaari baat la wax waa ji, waa ji daanu jox ko lépp. Yow nga téye 10,000 per ak nangam di ko tudd Yàlla. Te Yàlla ay waxam, inna Allaha la yuxlifu l miaad, inna waadallahi xaqun, ud'uuni astajib lakum, inni qaribun iza daani. Bu ngeen ma wooyee, ah, moo tax maam li maam laa ne ajibu daa'iyallaahi. Mag ñi dañoo dégg ajibu daa'iyallaahi lu mu doon 174, yaa hayyu yaa qayyum. Kon ñu bàyyi xel ne àdduna bi li koy doxal yëpp tur Yàlla la, loolu rek moo fi nekk. Tur Yàlla doo nga fi nekk, mooy doxal lépp. Kon ñu gën a bàyyiwaat xel ne jotaay bi dañ cee bëgg, ndax li tax ñu sawar mooy jotaay bi Yàlla kese lañ fi gis. Mënoon na maa wut ay canapé ak ay nangam, wut ay ñu may ber fii, ñu may ber fee. Damaa bëgg ñu xam ne ñun ñëpp a yem ci bërëb bi ñu nekk nii. Loolu rek laa ci jublu. Bi waa ji waxee décoration, ma ne ko nañ yem ci lii rek, buñ ñëwee ñun ñëpp ñu même pied d'égalité. Ndax buñ fi defoon canapé wala ñu def fi nangam, day mel ni dañuy daggal nit ay cër, te loolu amu fi. Man li ma gëm laa leen di wax, man gëwuma loolu. Damaa gëm ne man ak kii doog a tàmbali alifun baun taun ci asraar benn lañ, ndax cër yi moom leneen la. Cër am na koo xam ne xamul dara ci lasaraar, te li mu ñaan Yàlla Yàlla defal ko. Waaw, kon ñu bàyyi xel loolu. Kon ñu wàccee fi suñu kàddu rek di wax ne sant nañ bu baax mbooloo mi, cant goo xam ne am na tàmbalikaay waaye amul yemuwaay. Suma xel sedd na ci yéen guy guy. Lépp loo xam ne rek wàcce nañ ko fi ci ay dog, jàng nañ ko ci alquran, Yàlla na doon yiw woo xam ne dafay dotte ko suñu kaw, te Yàlla defal ko suñu misaanul xasanaat. Bis bu ñu Yàlla nammee jëlee ci àdduna, bu ñu demee ñu fekk ko suñu barzaq, mu tax ko di ñu leeral ba keroog bis penc. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Yàlla defal ñu ngërëmal àdduna ak loolu àllaaxira. Ndax boo amee ngërëmu àdduna dootoo sonn, waaye ngërëmu àllaaxira Wabtaxi fi ma ataka Allah daaral axira wala tansa nasibaka min ad-dunya. Moo tax liggéey ak jaamu Yàlla. Kurus nag liggéey la. Bu ñu kenn diaboliser ñun. Ah, gone yi dañoo bëgg lu yomb léegi, kurus rek lañ def seen métier, nangam nangam. Kurus métier la. Balaa nga koy xam, yow mi nga xam ne doo nitu kurus, nga toog ci jotaay ñu jox la 10 000, lim 10 000 nga xool. Maanaam boo xamee dem fii ba daw fii ba Dakar moo la gën a loolu. Métier la, nañ ko sellal. Bu ñu ko sellalee, lu ñu bëgg nañ ko ci am. Loolu rek moo ci am solo. Ndax métier weesuwul li nga xam ne boo ko yoree mën cee faj say aajo. Tey ki dem liggéey leneen, xool politicien bi nga xam daa nekk ministre di faj ay aajoom, lan ngeen wute yéen ñaar? Moom daa protocole campagne, génn wax nit ñi loo xam du dëgg sax. Woo leen ci boppam la def, woo leen ci boppam. Moo tax man bañu ma woote de. Ku jub wooteel, ku jub, ku dee jub nga wooteel. Ndax boo wootewul jëmal nit ñi ci diine. Waaw, dama lay firi firi bu gën a gàtt. Politicien bi bu nee wii wii ba dugg ci quartier bi, xam nga kan lay njëkk a xool? Ana bongo maan bi ci koñ bi, ndax lan mu mën koo dar. Ana waykat bi nga xam ne mooy way programme yi, mu dar ko. Ana waa ji nga xam ne koñ bi boo dee wër ki dàq kàcc koñ bi moom moo leen jiite, mu ñëw pour mën koo waxal. Xam nga kan la teg ci suuf? Imaam lijjantiwu ko, lijjantiwul Bilaal, lijjantiwul Naayim, lijjantiwul keneen ak keneen. Te ñooñu kat la Yàlla gën a fonk ci koñ bi. Place VIP yi buñ ko defee ci biir stade politiciens yi, dañ koy jox nit àdduna yooyu ñu yéeg ca kaw, def seen vert jaune rouge nekk ca kaw. Imaam bi mi ngi ci suuf, moom la ñuy mujjee jox mu wax wala sax du wax. Bu dee firim baatin bi nag, Sëñ Tuubaa dafa ne isnal muluka, mu ne firi baatin bi, mu ne ay razaili isa daxalu qaryata, mu ne isa daxalu qalban afsaduha. Mu ne innal muluka, naka mbuur yi, mu ne déedéet, wala razaili ak caay-caay, mu ne isa daxalu qaryata, bu duggee ci biir xol da koy yàq. Caay-caay bu duggee ci xol rek yàq ko. Kon ñu gën a góorgóorlu te ñu gën a fonk li ñu yor. Te li ma la wax rek, bu ñu kenn diaboliser, man damaa fonk taalibe, damaa fonk taalibe, ndax taalibe amul lu dul moromam. Ñun kenn bëgguñu de. Dama koy wax gars yi, nee naa leen ñi ñëw ci ñun ñi di faj seen aajo, bu seen aajo fajoo doo leen gisati, bu fajul doo leen gisati. Nañ wax nga dëgg. Ku ñëw ci yow ne la sëñ Alpha Laye, sama bopp bi day metti, bopp bi bu seddee dootoo ko dégg, bu seddul dootoo ko dégg. Bu seddee nag, bu seddee mu jiiñ ko ne ah man de jaaroon naa ci sëñ Alpha, waaye sëñ Matar mi Yàlla moo ko mujj faj. Bu seddul, sëñ Alpha Laye xamul dara, ba ma fa demee sama bopp bi daa gën a metti sax. Ah, te doo dégg mukk ñu dem ci hôpital yi di wax loolu. Te hôpital dañ fay dugg nekk ku sain, génn ak ñu tegale ci jàkk nga génn. Ñun dañuy ñaan rek. Kon loolu buñ ko bañ ñun. Waaye nag na sell. Nit ku ñëw ci yow di wax nangam laa bëgg, xoolal ndax mën nga ko. Boo ko mënee, jéem ca la nga mën. Bul ci dogu, bul ci xas, bul ci gor. Man képp kuy ñëw ci man naan sëñ bi maa bëgg nga dogul ma nangam, ma ne bu ma dogoo damay jeexal. Dogu dogu mooy dagg sa yaram di joxe. Déedéet, nañ ñaan Yàlla rek, bu nangoo ñoo xam ne noonu la, bu nangul ñoo xam ne nanguwul. Kon loolu la. Kon mbokk yi, daanaka julli jot na. Kon ñu wàcce kàddu gi, sant bu baax ak gërëm. Bu ñu jullee ba noppi nag, sëñ Souleymane, ñu mën a jublu ci programme bi. Gaa yi mën a sëñ Mbaye Gueye ak sëñ Wele ak ñu sëñ Codé mën a génne bagage yi. Waaw, sëñ Mbaye moom naa tey nar naa fay tas ay chiffres moom. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kenn bu loolu wéyee, aajo ji fu waay indi, Yàlla na faju. Tànk yi ngeen ñëwee, yi ngeen di delloo yépp, Yàlla na doonu yiw. Sant naa leen bu baax, gërëm naa leen. Xam leen ne Malick moom gërëm naa ko.
Xaatim ba mu leer. Xam nga série bi, bii dafa jeexee 1, bi jeexee 2, bi jeexee 3, ba mu def 9. Kon léegi égal 9 billets. Ah, musalas bi, benn série xaalis bu nekk, maanaam billet bi, série bi ci nekk mooy dugg ci benn musalas bi, benn kër gi. Mooy bi jeexee 1. Xam nga musalas bi, bii 1 la, ah, lii 2 la, lii 3 la, 4, 5, 6, 7, Huit, neuf. Xam nga muy salas bi ni la doxee. Léegi billet xaalis yi ma leen di wax neuf la ñuy doon. Benn billet bi day jeexee un. Sëñ Ndaw moom war na miin li may wax nii. Ñoom ay compte katu xaalis lañ. Sëñ Bey moom xam naa ne xam amagul loolu. Su ko defee bu jeexee un mooy dugg fii. Déedéet, billet yi neuf billets yu bokkul lay doon. Sëñ Malick, ana photo ba, wan leen ko. Waaw, wan leen photo bu ñu comprendre rek. Xam nga billet bi, benn billet bi un la jeexee, moom mooy dugg fii. Nga teg ne le boobu billet boobu fere na moom. Beneen billet ba deux la jeexee, moo dugg fii. Xoolal boobu lu mu jeexee, terminaison bi un la jeexee. Am na boo xam ne boo ko xoolee deux lay jeexee. Non, non, jaru ko, dama leen ko defal ba mu leer nañ. Xaaral rek, ana kii bi. Li ma lay wax nii, boo xëyee. Anam. Déedéet, déedéet, xaaral rek. Lépp bay dugg, xaaral rek, xaaral, xaaral.
Sëñ bi, ki da koy wax xaatim bu yaatu.
Waaw, yaatal ko, yaatal ko. Jël leen bic, jël leen bic. Li ma leen di wax nii, wallahi lazim, koo ko def dootoo tàggoo xaalis. Waaw. In ma dugalal loolu. Acca, tracé. Defal 949. Defal 34. 949 34 79 152. Léegi premier billet bi moo nekk nii. Man dama am billet yi, exemple laa leen jox. Billet yaa ngi sama biir téléphone fii. Moo jeexee un. Maa ngi dugalal bi jeexee deux. Lii ngay tuxal rek, li ma leen di jox ne ngeen di tuxal, moo tax ma def ko mu rëy. Voilà. Sëñ Malick, dugal ko pare. Ñaata nga toll? 11. 11, 11 67 650 8732. Waaw, loolu leer na. Léegi sëñ Malick, jëlal 413 ngay commencé. Dugal nga ko. 33 7005 18, 7005 18. Jum nga foofu de, 33 7005 18. 7005 18. Waaw. Léegi demal 4 2504 700, 2504 700. Takkal. 2162. 2162. Boobu mat na. 235, 235 35 71 1364. 1364. 756 286 286 88 116. 397, 397 19 66, 19 66, 1962, 1962. 778. Kere yaa ngi noonu bu jeexee 778. Xaalis yombul de saa waay. 673 58 216, 159, 159, 137, 87, 63, waaw, 0. Mat na.
Malick, salaatu Fatiha bi nañ ko def 241.
241, Malik yow mi din acca bokk. Kon gars yi, Aliou yokk na niveau bi de.
Secret bi. Waaye
Secret bu yéeme laa leen jox.
Waaw.
Ah.
Na ma ko jotee moom it.
Waaw.
Waaw, kon nag gars yi 241.
Yàlla xootul.
Maa ngi ciy tuub nag bu baax a baax a baax, waaye bëgg mu barkeel.
Ah, moom iPhone 11 dama ci jox de, moo nekk nii. Aliou, iPhone 11 dama ci jox.
Man la basmala.
Léegi lii may jàngale ñu laa wax de. Waaw.
Ah, d'accord.
Waaw. Ah, li mooy yóbbal bi. Sëñ Mbaye, xaatim bi dama leen wax ni ñu koy liggéeyee. Boo ko defaree nii ba noppi, da nga koy def neuf musallas, neuf. Neuf musallas yi mooy nekk saafara si. Moom raayo rek. Sëñ Malick, boo bul yërlu, bul yërlu, toogal rek. Kax kala lin lu ja xamanu. Kax kala lin lu ja xamanu. Nañ ko calculer ñu xool balaa muy gën a guddi. Kax moom 28 la, keef 20, ñetti laam 90, jiim 3. Ah, kun fayakun. Ayca. Kun fayakun mu ngi nii, benn kun fayakun. Da ngay dégg ñett, juróom-ñaar, ah, benn la boo xamante ni keef la tàmbalee jeexee nuun, muy kun. Kax kala lin lujja xamanu. Sëñ Malick Fall xam nga. Maanaam fi àqalil waqt, lépp loo soxla ci àdduna, lépp xaalis ak lu mu mën di doon, boo ko dugalee, boo ko sikkaree day ñëw incha Allah taala. Ci àlluwa xànjar lañ koy def. Waaw, sëñ Malick nee na mu def ci témoignage am.
Maanaam.
Kax kala lin
Ah. Waaw, léegi man lii seere bi ma ci bëgg a def mooy bi nga ko bindee léegi moo tax ma ne ko yaa ngi font. Waaw, loo xam nga lii moom day baatin. Xam nga baatin am na, baatinu baatin am. Man talsam bi yàgg naa koo xam. Xam naa ni it kun fa yakun la, waaye yoon wii mu ciy jàngale pour ma seere ci dañuy waxtaan. Yaakaar naa suba la tabaski la wala gannaaw suba la tabaski. Gannaaw suba la tabaski la ñu ciy waxtaan. Biñ ciy waxtaan, yaakaar naa boobu mi ngi taw. Bi ma ko waxee ba pare, ma ne ko léegi weesu naa fu ñu may waxati mbir, maanaam damay xaar ba suba ak gannaaw suba. Fekk maa ngi commandé woon benn alluway weñ bu bees tàq, ma daan ko ci rëdd dugal. Léegi comme gannaaw suba la tabaski te it mbir yu bari jagoon na, ma ne jarul ma ciy dugal lu bari. Ma jël 236 yi muy 236 000, ma dugal ko ci. Léegi daal koy liggéey, te liggéey yu yomb te jàppandi lool. Liggéey daal di pare, xawoon na sonn tëdd, daal di yeewu. Bi ma yeewoo, Yàlla xam ne ni dama yeewu, yaakaar naa waa damaa yeewu génn, ñaari xar yi ma yeewoon ci kër gi, ñu ne ma benn bi faatu na. Biñ ma ko waxee, ma xawoon a kii parce que ñaar laa prévoir. Léegi bi ma nee xaaral ma jéem a kon dem lijjanti ci beneen, taal oto génn. Ki ma njëkk a woo jox ma 110 000, daf ma woo rek envoyé ma ko.
Koo xam ne mosuma koo xalaat ci àdduna parce que mosuma jox xaalis, moom mot li ci des. Moom mii nii bi ñuy waxtaan ba ma naan ko sama benn xaar dafa faatu, ba may envoyé la may envoyé moom bu fekk na mbir mi mat bu yàgg. Maanaam dëgg dëggi kun fayakun daal, dëgg dëgg dëggi kun fayakun, te ñetti kun fayakun la. Xam nga allahuma urzuqnil fulus kasiran, soo ko xoolee juróom-ñaari kun fayakun la, mu toll ak samarayeta naiman wa mulkan kabiran, mooy 1652. Te kii benn kun fayakun. Waaye damay wax barkeel gi mu barkeel ak ni mu ma jigee moom Yàlla leen ko jigee. Waaye kum ko jigee ku nekk moom wax dëgg Yàlla toog muy dox moom ci lii laa gën. Waaw, lu wér la.
Waaw, léegi boo ko bëggee liggéey, da ngay wut alwa xànjar fii aqali waxtu la, maanaam 24 heures du ko diire moom aajo 24 heures da koy lakk. Léegi da ngay jël alwa xànjar nga def ci xaatim bi. Xaatim bi 1 la duggee, 2, 3, 4, 5, nga def kasra bi 230, 231, 232, ah muy 236, ñett 236 muy 708. Ah 708 mooy ñetti kun fayakun. 708 li tax mu doy waar mooy fatahnaa alayhim abwaaba kulla shay'in, fatahnaa alayhim abwaaba kulla shay'in. Boo jëlee fatahnaa kese nga bastu ko, fatahnaa nga bastu ko, dalay jox 708 muy ñetti kun fayakun. Te fatahnaa mooy ibil naa leen, kon Yàlla tëjatu dara foofu. Léegi soo defee ci àlluwa xànjar bi moom du xaalis danga ko tax a jug de, lépp loo bëgg daal Yàlla defal la ko, kun fayakun la. Bu dee som la, dugalal som bi fii. Bu dee ku bëgg soxna, zawjatan saalihatan. Bu dee ku bëgg borom kër nangam. Bu dee kenn loo bëgg daal defal ci biir. Ku bëgg doom te kazalika, mu teg ko ci kaw safara si muy tàng. Léegi su ko defee nga def astaghfirullah 100, def salaatul fatihi 236, daal di liggéey talsam bi 708. Boo ko mënee nag nga baamtu ko ñetti yoon comme li nga liggéey noonu ci benn jotaay, waaye benn bi doy na sëkk. Moom daal boo déggee gars yi naan jooni jooni mooy lii. Waaw, xam nga léegi taalibe mbir da koy ñett ñett ko jékki-jékki rek benn soxla 300 000, 400 000 taxaw sa kanam. Ah tam leer na yow doo ko dem ñaan kenn. Man de sama loxo ci kaw, képp koo xam ne mës naa ñëw ne la fajal ma sama soxla, ñëwal nga wax ma ko. Yàlla rek laay di sama soxla, Yàlla rek. Su ma amee aajo daal sama néeg laay tëj. Nee nañ gaa yi ñi amul turu Yàlla bu ñu amee aajo dañuy tëjji seeni bunt daw xoole ji ku leen ko fajal. Borom turu Yàlla bu amee aajo day tëj buntam dugg ci biir wax Yàlla mu fajal ko ko. Ah su ko defee tur wi mooy lii kax kala lin lu ja xamanu. Ah su ko defee moom ngay liggéey 708, sa aajo faju incha allahu taala. Foofu nag li sëñ Malick di wax sànq dama lay leeral balaa ngaa xam jëri dëgg dëgg turu Yàlla dooleem. Boo amee soxla xaalis ki la koy fajal ku nay lay doon, koo xam ne xalaatoo ko, Yàlla moo lay misaal. Ku la mus sa jox wala ku nay koo xam ne dañ naan du joxe moo lay jox. Ah keroog dañoo toog man ak yow di waxtaan, nga naa ma yow mooy xaatim bi ma jàngale fii keroog, man ak moom dañoo toog di waxtaan, mu ne ma sa waay sa looloo wér, ma ne ko man de fan yëpp gëj naa ko laal sax, ma laal ko rek benn waaye dugal ma 20 000 ci saasi, ma ne ko gis nga. Maanaam dafa am loo xam ne lu wér la, boo ko defee rek da nga koy gis. Kon lii mooy li nga xamante ni moom laa leen indiloon tey. Ñu tëjee nag benn njëriñ boo xam ne bu am solo la, mooy njëriñ loo xamante ni ñëpp dinañ ko mën a def, ndax lii kat am na ñoo xam ne mënuñu ko liggéey, surtout soxna yi, am na ñoo xam ne mënuñu ko liggéey. Su ko defee dañ leen di jox loo xamante ni passe partout la, ku nekk mën na ko liggéey, xale, mag, ndaw, te boo koy def Yàlla day ibbi sa buntu wërsëg. Su fekkee ne da ngaa tëju ba loo laal du dox, defal astaghfirullah. Li ma lu simple la, astaghfirullah def ko 489 muy adadu fataaxu, nga liggéey fataaxu ci adadu astaghfirullah 1947. Li ma wax def ko subaa ngoon waxol, wallahi da ngay am fatxu bu gaaw a gaaw gaaw. Waaw, fataaxu ngay liggéey, astaghfirullah ngay liggéey ci adadu fataaxu, jël fataaxu liggéey ko ci limu astaghfirullah. Su ko defee boo bëggee mu gën a gaaw, boo amee përngalu saabu nga sarax ko jigéen ju màggat. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Kon waaw, ah waaw, xaala rajulaani, waaw, moom man lan ko Ma jàngale ko. Ah déet, loolu kay man mun ma koo jàngale. Ah sëñ Malick. Waaleykum salaam. Bismillah. Waaw, sama nit.
Bari bari ak loo ci tiit tiit ak loo ci jàq-jàq, waxal jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jaraw la ke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Loolu mu nga moo gën a gaaw ci soxla yi. Jox naa leen ko addiya. Barke Cheikhul Khadim.
Akasa. Moom day aalu nag, daa aalu nii, day ay aal da koy dikkal, ay aal da koy dikkal.
Waaw, léegi ñoo ngi jégalu bu baax balaa ñoo tëj. Balaa ñoo tëj, maanaam damay dénk ñëpp ak di ñaan ñëpp ñu fexe ba moom mi waral jataay bi. Suñ fi jógee, du ma joxe ab don nag, mais kenn ku ci nekk soo fi jógee nga xool la nga gën a wóolu te gën koo yaakaar, nga ñaanal ko ci Yàlla. Ci ñett yi: gudd fan, wér, mucc ak mos. Ndax yii ma fi gis nii, yi sëñ bi ay million mayoo ko. Nit nag léeg-léeg dana jot loo xam ne nam koy jotee, li tax mag ñi daan jafeel xam-xam.